Xibaar bi doon na loo xamante ne ñëpp a ngi koy waxtaanee diggante démb ak tey. Daouda Faye di ab xale bu góor bu toll ci 14 at, dëkk fu ñuy wax Saly Sadou Salam, nekk ci diwaanu Mbuur. Moom nag moo ñàkk bakkanam ci géej gi gannaaw ba mu bëggoon a dem ca diwaanu Espagne jaarale ko ci gaal gi, lu ñuy wax immigration clandestine. Xale bu góor boobee nag, biñ yeggee ba ci digg ba, ci la daal di ñàkk bakkanam. Ñi mu àndaloon daal di koy jël sànne ko ci biir géej bi. Papaam nag di Mamadou Lamine Faye, moom mi nga xamante ne bii dañu ko accusé ne dafa daal di jël doomam boobule jox ko ñi nga xamante ne bi rek ñoom ñooy jàllalekat yi ngir ñu jàllale ko, moom xale bu góor boobu, ndaxte dafa amoon rêve. Rêve am nag mooy dem ca diwaanu Espagne def fa carrière football am. Loolu nag la papaam bëggoon a matal, tax na mu daal di ko yebal ci borom gaal yi ngir ñu yóbbu ko ci diwaanu Espagne boobule, jaare ko rek ci géej gi. Bu ñu sukkandikoo nag ci journal bi di Libération, moom wajuru Daouda Faye moomule di Mamadou Lamine Faye dafa wor soxnaam bésu 16 ci weeru octobre bi ñu weesu. Brigade de recherche bu Mbour nag daal dina ko teg loxo, placé ko en garde à vue. Wante ay xibaar yoo xamante ne bi itam jot nañu ko, kenn ci rescapé yi nga xamante ne dafa leeral ne moom Daouda Faye, xale bu góor boobule, dafa feebar laata muy ñàkk bakkanam. Ñi ko doon jàllale ci géej gi nag daanaka identifié nañu leen, wante dañoo daw ba léegi kenn gisagu leen.